Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax, mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Weeru koor de yegsi na, diggaan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla ci suñu ngëneel, nañ leen ko def ñu looloo ñu war. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Oh.
Yow bandi woo sax yow. Waaw, xool, amul ay baal ma de, lu leer laa la wax, ay baal ma amul. Eh, du noonu kat, waa daa triché, daa triché, ah, da ngaa triché, du noonu.
Waaw, bàyyi, bàyyi. Waaw, zéro, zéro.
Bàyyi, bàyyi.
Waaw, zéro, zéro, zéro fii normal. Waaw. Zéro, zéro.
Ma rey ko kii.
Waay, waay, waay. Sëga, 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 sëga. Sëga.
May bàyyi léegi.
Waaw, da ngay gis sànq.
Damaa woor.
Ba jeexal lay de.
Sëñ bi.
Semu.
Naka mu?
Lépp jàmm.
Tawféex.
Ñu ngi lay siyaar.
Nahnu kazaalika.
Ba lépp tawféex.
Waa, li ci ëpp tawféex de.
Naka bëccëg gi, koor gi?
Ñu ngi koy waajal di waaj ndog lu fatt taraj foofa toj.
Mu neex.
Waaw, mooy dëgg.
Ndogu nag daa baax de.
Mooy dëgg.
Xanaa xamoo nit ñi dañoo xamul, mais boo wooree, sa mbamburaani biir li ci ne yëpp donc day yàqu.
Day tijji waay.
Il faut que nga andi lu bees, café gu tàng wala meew mu tàng, mu ubbi organe goli.
Ok.
Ko defee nag organe goli di commencé doxal ci léegi di dëx yi di ñëw.
Waaw.
Yi amaamu daqiqa, amaamu xalise, mu jëm ci xalise yi.
Ma ne ko yëpp daw ñëw.
Yëpp daw.
Ni mi terrasse yi daggoon nit yëpp terrasse woon. Yow wayu piir nga. Wayu piir nga.
Ndey Semu.
Zéro, zéro, zéro.
Waaw. Amul waxalaate.
Waaw, waaw, amoo xalaat.
Amoo xalaate.
Waaw.
Bàyyi, bàyyi sama bopp de. Man damay bàyyi léegi.
Waaw, waaw, waaw.
Bàyyi sama bopp.
Yaa bokk sëgal.
Sëga, sëga.
Doo def nang.
Zéro, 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 zéro. Zéro. Ah, zéro, zéro. Zéro. Jéem am benn sax. Zéro, zéro.
Waaw. Tey mu dee, tey mu dee. Xaalim sama kii tey dee.
Ah, zéro, zéro. Ah, waaw.
Ci kaw bokku ci, ci kaw bokku ci.
Bu da ngay lekk.
Ci kaw bokku ci. Ci kaw bokku ci. Ci kaw da cee bokk.
Vous
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a
Man de léegi damaa changé sax, mais gënoon naa wéyu ni.
Ndeysaan.
Si mu nag tey dama ñëwoon naa sàcc wax la, ndax si mu ku ne xam ne ni weeru koor gi weeru njéggale la, weeru yërmande la.
Waaw.
Tënk nañu seytaane yi, mais am nañu tekkeeku. Xam nga foo dem am nay wallaxu ma.
Waaw, dëgg.
Am na seytaane yu wallaxu.
Dañuy rëcc, dañuy rëcc ñoom.
Léegi Si mu gis nga kër gi li fi xew lépp.
Dañuy rëcc. Ban kër la?
Sunu kër gi fee ci fii kaw newek ci.
Waaw.
Wuu. Kër gi
Dañuy fat ay jigéen foofu wala?
Ñii kay bu doon fat jigéen sax patta cay am, ndax ku fatoog jigéen doo wax ca kaw.
Lu ni def?
Waaye fii xeex bi ak xuloo bi.
Ah.
Yaa kër gi lañ seet yi xotti butéel yi.
Ci kër gi?
Man démb damaa tiit.
Ah.
Démb kaaw a génne 37 dërëm, génne fital.
Nga ni lan?
Bi nu jàkkaarloowe man démb laa tiit.
Mel ni ñoom Van Damme ak ki ñoom Tampon Rambo di génn ay pistolet. Xam nga Sénégal benn defu la nam.
Waaw.
Dañuy jël benn affaire di ko foye ba mu nekk dëgg, parce que bañ xewalee lu ne ci sac bi ñu naan goon ba léegi lu nekkee génn.
Waaye doo nga doo wax xay nga Waaye mais c'est yéen ñaar yéen doon see.
Waaye yow gisoo lim ma def. Waaye mais bu ñuy see du def nànk, man du ma ko jëkk, dama ko yërëm.
Ko def.
Waaye sama yoon nekku si.
Ah, da ngaa leew de.
Yaa ma gën a réew.
Boobu bi nga jàpp doo ko dóor mi.
Maa tey moo fii la ma dóor fii.
Ama fële sama.
Maa tey, maa tey, maa
Ku doon jotee Kiné mu ndaw?
Ah.
Ku doon jotee Kiné mu ndaw?
Man.
Lu tax?
Neex ma.
Dafa naa
Dañ doon jeu fii, dañ doon jeu, mu dóor ma.
Oh g pour kanam la moo ñëw indi fi affaire yi maa kay kay matosi daan mu daan kaay kuy g mu ne nekk kaay ñu g guddi bi lay def nii tàcc nii affaire mu taxaw, su taxawee day dóor. Su ma nu defee bu dee daa taxaw moom mooy dóor, waaye yëpp moo dóor te dóor yi mu dóor kii nag mu jàpp mu dóor ko après kii du ko dóor.
Bi may dóor.
Nga ni kan moo tooñ?
Mu ne mii moo tooñ, xal daal la ko jàpp fii di ko dóor dóor yoo xam ne ba may bëgg rek.
Manumbe, xale bi bu ko laalti. Te li may wax nii pour yéen ñëpp la. Kii xale bu tuuti la déjà, xale bu ndaw sax ngeen xëcc ko ci ruq bii, yéen ñetti góor doo ngeen nekk fi ngeen koy joué loo. Wóolu ma leen, wóolu ma leen, ndax téewoo leen seen bopp. Xale bi bu ko fi kenn dóorati, ku ko dóorati nag di nga am ak man problème.
Waaye yow yaa ngi leew, kii moo doon see moom.
Xam waaye bu ma dooree damay fayu.
Loo ci wax yow xale la nga koy def.
Serviette hygiénique bi naan ma xam moom mooy kan.
Yow xam nga.
Déedéet, xaw ma ne yow la.
Xuur xar nga yow.
Yow nga mel ni bosu kanaara, sa bos ne bosu kanaara di la pax la pax ci biir kër gi. Xam yow da ngaa aw.
Yow da ngaa ñàkk fay sax di da nga sant.
Dama ne yéen a ma gën a ñàkk fay.
Dana fi ñus nag am sel.
Taxawal, taxawal, yaa ngi daw.
Ki
xam yow daa demee bëgg a dee. Xam ah affaire mënu nga de xamoo.
Koor gi ngay ñàkk.
Démb nag laa gis balu fitale romb ma nii foofu.
Oh.
Maa doon intervenir. Dërëm dana karaj kaj pour man amul bal mu ni fupp ma def ko ni.
Yow man kon xam nga jërëjëf laa lay wax. Ndax comme man Yàlla dogal na.
Waaw.
Futur chef de quartier ngi nii.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Du ma xaar quartier bi di am ay toj-toj.
Waaw.
Wala ay défaut may soog a jóg.
Mi ngi noonu.
Boo gisee Ukraine gii.
Waaw.
Ak Grèce.
Grèce, waaw.
Seen guerre bi yegg fii mu yegg.
Waaw.
Dara indiwu ko lu dul patak organisé.
Xoolal loolu.
Man nag doxuma ci loolu.
Waaw kay bu ko nangu.
Man ni nga may gisee nii.
Waaw.
Jikkoy Serigne Medoune Sey borom tawfiix laa yor.
Waaw.
Def lu baax, wax lu baax, ne pat.
Mais nag tey billaahi gëm naa gëm ni boo eggee fee patt am fa.
Servir sa mburu.
Waaw.
Doxal sa dox.
Waaw.
Te xam ne problème bi naa ko réglé. Démb bi ma xëddee ba pare.
Waaw.
Lu mu gàtt gàtt nee naa cas ca lem ja.
Waaw.
Def ko ci tuuti ci kaas.
Ci kaas.
Yëngal naan ko raawa man problème bu ma ko fekk faj ko pët pët ma dem régler problème.
Lema dàq suukar.
Duñ reyante fii ci koñ bi, maa ngi dem régler ko.
Ah. Ak sem. Dangay dem ni.
Waaye ma dem Ukraine nag lii doo ko mën la parce que organisé moo yóbbu guerre bi fii, bàyyi ma dem régler ko.
Sem noon bàyyi ba ndogu ba pare. Waxewu ma la ko nii de, foofu xeexu ñu dem de. Doo xuloo rek ngay dem. Doo bàyyi ma wax leen ni xuloo la woon rek.
Semu baa du dem yàq sama njaayum mburu ma fee. Semu xaama topp si ginnaawam ni ko dama koo gént.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Oh.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.